Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Gërëm bu baax Hadj Seydou Nourou Ba bi ngeen àndaloon ci xibaaru 8 heures yi. Ablaye Diop ne ci technique bi ak Soxna Yacine. Gërëm Oustaz Ndiaga Seck ak Oustaz Mor Thiam, ñoom ñoo yore léemaay gi, macha Allah, suba su ne laata sëñ Fall di teew ak toute l'équipe RFM matin. Ñu leen di jaajëfal, mbokk yi, ci kóllëre gi ak kóolute gi. Pencoo gi tey ak RFM di waxtaanee waame gi. Ablaye, mbënd mi, mbënd nag yàgg na Sénégal. Waa Thiès xam nañu toxali toxali. Ablaye, bërëb la boo xam ne ndoxu Thiès yëpp daa daje. Waaw, mbott yee kenn du dégg. Boobaak léegi nag waamee googee, ndax nit ñi tam dañoo xaw a dëgër bopp, bu leen fi dëkk ñu sanc fi, yoonu ndox la ñu ne déet. Bu ko defee ak yeneen ak yeneen nag, yenn sekkee nag njeween promoteurs yi jaay ay bërëb yoo xamante ni biir na leen ne du yu baax, ñu ne fuuf koppari jàmbur yi dem ak moom. Loolu lépp état bi it la ko ca war ci wàllu ak yoonal ak organiser. Daan ci ànd ak yéen ci waxtaan yi. Tey dañuy dem Touba Mbacké d'abord, diwaan gu maam Cheikhul Khadim. Xam ngeen ni foofu it am nay jafe-jafe ci wàllu waame gi. Pape Mbaye Diaw bokk na ci ñu nu fa teewal, moom ak Papa Balla ak toute l'équipe de RFM Mbacké. Ñu profité sax balaa ma koy fàtte, xel day fàttu, ñu jaale bu baax suñu rakk DJ Ada bu RFM Mbacké mi waaye juróom bu góor wàññiku démb. Ñu ngi koy jaale toute la famille DJ Ada, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala xaare aljana suñu waay jur woowee. Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Jërëjëf ci teew gi. Nga defal ñu d'abord le point Touba Mbacké. Gis nañ ni daaw nag nawet bi dafa nuyoo rek, ñu daal di commencé ami jafe-jafe.
Waaw El Hadj, noonu nga ko waxee noonu la. Touba booy seet presque ñetti taw moom la fi tawagoon, waaye booy xool comme si rek ñu ngi ci digg nawet bi. Booy xool quartier yu mel ni Ndaamaatu, foofu nag moom pratiquement ndox mi bari na fa lool, parce que Ndaam dafa bokk ci quartier yi nga xamante ni Sëñ Bass bi fi DG OFOR ñëwee mi ngi ko doon wax sax, li nga xam ne moo di nappe phréatique bi daf leen a solo lool. Noor ak nawet day génn. Kon bu nawet bi ñëwee rek, lu mu wis lu nekk ndox mi day daal di ñëw. Ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk commencé am ay jafe-jafe. Boo demee Daaru Marnaan aussi ndox ma nga fa. Ndaamaatu aussi ak Ndaam. Ñoom itamit ndox mi sonal na leen. Ak secteur bi nga xamante ni mooy Guédé, nga xam ne fa la Sëñ Bass dëkk, foofu tamit même situation bi la, nappe phréatique bi moo fa nekk. Marché Ocass aussi saa bu tawee situation bi day metti lool, rawatina fi nga xamante ni mooy marché bi bu koy génn romb kër Baylaat, jubali fi nga xamante ni moo di ca jumaa ja. Foofu sax DG OFOR bi keroog lancé na fa ay travaux yoo xamante ni ay forage ba ko def foofu, forage yu rabattement yi ñuy def, nga xam ne day aspirer nappe ak phréatique bi ba pare dugalaat ko ci réseau bi. Résidence aussi am na benn boo xamante ni DG OFOR yi tamit lancé na ko fa. Ndaxte forage yooyu buñ sukkandikoo ci ñoom defagul nañ ci 20 ci dëkk bi pour mën di aspirer li nga xamante ni moo di nappe phréatique bi. Parce que nappe phréatique bi moom soo ko bàyyee noonu rek, lu mu taw taw, loo def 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 affaire inondation day metti. Léegi forage yooyu ñoo koy ŋàcc dugalaat ko ci réseau bi. Léegi nag problème bi fi muy nekk mooy réseau boobu noonu, xam nga liggéey yi dañ koo door. Te booy seet xaw pareegut comme noonu. Te liggéey moom
Justement programme état bi, nga baal ma, wax na programme 23 milliards, bokk na ci ñaari bassin yu mag et cetera. Loolu mën nga ko dëggal, liggéey ñu ngi ci ouvrage yi?
Non, ñu ngi ci ouvrage yi bu baax a baax a baax. C'est que lii problème bi mooy ouvrage fu ñu ko tàmbalee bu pareegut rek, ndox mi day mel ni day gën a metti.
Dëgg la.
Waaye man liggéey yi ma gis su paree dina soulager population bi baax a baax a baax a baax. Ndaxte am na ci bassin bi nga xamante ni moo nekk Daaru Rahman. Ñoom ñi ngi wax naan bokk na ci bassin yi nga xamante ni mooy gën a mag ci Afrique de l'Ouest. Donc boole ci tamit Ngélému. Canal bi nga fiy def, canal la boo xamante ni presque nit ku mat 2 mètres bu duggee ci biir sax mën nay dox ci biir. Mais foofu tamit li pare gut mooy bassin ba. Parce que dafa am ñu fa dëkkan ñun war a déplacer. Mais nag DG bi nee na bon su ci fan yu néew dinañ génne ñooñu, su ko defee ñu mën faa def bassin ba. Loolu nag su paree gut bu tawee rek day xaw a métti. Mais saa su paree moom, ce qui est sûr et certain, lu bëri dina wàññeeku.
Dina baax. Mais maintenant il faut être réaliste pour kon cette année il faut que état bi muy askan wi qu'on s'attende à ce que ndox mi bari lool. Li des mooy soulagement askan wi ak oyofal ay moto pompe yeeg nangam manque gi voilà.
Waaw, loolu moom mooy li am. Man population bi sax ñu ci bëri suñuy wax ak man ci yooyu, dama naan leen: Ce qui est sûr et certain mooy ren ji faaw ngeen am inondation. Peut-être déwén dina wàññeeku, ndaxte liggéey bu pare gut moom soo fexee ba inondation di am. Leneen li ci am nag mooy maanaam moto pompe yooyu ngay wax, parce que côté mairie bi nga xamante nii foofu ci beneen voie bi nga xam ne moo jëbali ca mosquée ba, nga xam ne voie boobu mooy bi gën a fréquenté wu ci Touba, foofu day taa, mais def nañ fa benn moto pompe bu am doole. Foofu moom bu tàkkee, xam naa ne dina wàññeeku. Am na yenn secteur yoo xamante ni boo demee aussi.
Yaa ngi gis moto pompe yi ñu ngi ko fa teg. Ak yeneen yi nga xamante ni état bi annoncé na ko fii ak màggal, nga xam ne dina mën a ñëw implanté ko pour affaire bi mën a wàññeeku. Mais ren jii nii moom, il faut que rek ndox mi am fi. Mais su affaire yi àggee, dina mën a wàññeeku.
Incha Allah. Pambay Diaw, maa ngi lay gërëm. Mais damay des Touba ba tey ak waa Touba ci kanam ak seen secrétaire général gu mbootaay gi, Mame Mbaye Niang. Sëñ Mame Mbaye Sylla, Mame Mbaye Sylla, sëñ Sylla, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziare bu baax, Alaaji Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak RFM. Ñu ngi waxtaanee waame gi ca Touba. Yéen budul waame sax, ci fànn wu ca ne yéen a ngi ciy taxaw ci diwaan gu tedd googee. D'abord, situation bi naka ngeen ko dundee?
Waaw koy, jërëjëf Alaaji Assane, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la jaajëfal bu baax, di la féliciter aussi ci émission bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy def, nga xam ni actualité la fi mu nekk nii. Man la Mame Mbaye Sylla, di secrétaire général bu Touba ci kanam. Di ziare mbokki taalibe yépp, di wax ni rek, Alaaji Assane, situation bi moom yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko bokk gisandoo, ndax dafay mel ni hivernage bi moom kenn ku ne xam ne ni ubbi na. Jot naa taw Touba gi benn, ñaar ba ñett suma juumul. Waaye nag am na constat général boo xam ne def nañ ko, parce que gis nañ ni dëkk bi wet yu ci bari commencé naa am ndox mu baree baree bari, ba nga xam ni andi na ay gàllankoor yu wutee, andi na ay gàllankoor ci dem bi ak dikk bi, waaye andi na ay gàllankoor tamit ci kër yi nga xam ni ndox mi tàmbali na koo nangu ba nit ñi ña ngay génn foofa ngir ma wuti fu ñu dëkke. Loolu nag Touba ci kanam at mu jot day faral di am taxawaay yu am solo yoo xamante ni da ko ciy def. Taxawaay yooyu mooy Touba ci kanam dafa am constitué benn équipe technique boo xam ni dañoo am benn plan boo xam ni comme plan Orsec bi muy amee ci état bi. Dañoo am benn plan d'urgence boo xam ni ñoo ngi ko tuddee li ñuy wax opération wallu. Opération wallu boo xam ni ay ndaw ñoo ci nekk, ñii ay di ay jàmbaar, ay techniciens yoo xam ne ña ngi ca biir. Ñu former leen, tàggat leen ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy amal. Fi may wax ak yow nii, un mois avant nawet bi, lépp loo xam ne réseau assainissement la boo xam ne Touba ci kanam def na ko ci dëkk bi, réseau yooyu yëpp li ñuy wax opération pré hivernale def nañ ko, maanaam jaar ci réseau yi, curé ko, ubbi regard yi, sekkati ko, nettoyé ko ba mu set, ba nga xam ni bu tawee rek ndox mi day mën a jàll, day mën a circuler librement.
Ci yan xàll principalement la nekk ci Touba?
Fi gën a am solo léegi ma dégg ko mooy axe bi nga xam ne moo jógee Mbàkke jëm jumaay Touba ji, loolu mooy route principale bi. Foofu bi ñu jamono yi ñuy liggéey liggéey bi, bi ñu demee sëñ Muntaxa di ko leeral 20 points les plus critiques yi nga xam ni moom la ñu war a liggéey, daf ñoo wax ne boobu de buñ ko xasee lijjanti, suñ ci yamoon rek doy na sëkk. Moo tax foofa lañ njëkk def fa liggéey bu am solo, mais foofu dafa jëlaale kër Serigne, résidence Serigne Touba bi nekk Daarul Manaan, benn partie ci pencum Mbay Wàdd, jaar noonu jëlaale tali bi nga xam ne mooy fi station sel bi nekk, nga xam ni foofu dafay bari ndox ba oto yi dootuñu mën a jàll. Même bu dee Magal Touba noonu lay mel. Ñu créé fa li ñuy wax bâche à eau, nga xam ne ndox yi ñu jëlee foofu yëpp dañ ko créé ci benn bâche à eau, fa la ñuy daje. Bu ñu fa dajee dafay am ñaari pompe yoo xam ne ñoo koy jël, daal di koy ñu de tëral benn conduite de refoulement boo xam ne moo dem ba ci réseau ONAS bi ci rond point garage Dakar bi, mu jàpp foofu. Nga xam ni kii ñaari pompe yi ñoom ñooy évacuer ndox mi, mu mën a jàll foofu noonu dem ba nga xam ne fii may waxee yéen ni foofu amatul problème. Di rappeler ne programme boobu aussi biñ koy def.
Voilà, système Laajte quoi, ndax système bi dox na ci ñetti ñaar ñetti taw yi?
Dox na, parce que ki ma dégg muy wax loolu, kii ne monté nañ fa moto pompe. Moto pompe yi ñu monté ci buntu commune bi, di wax ni point boobu Touba ci kanam da koo naroon a yóbbaale en 2020. Parce que bi ñuy def étude bi dañu gisoon ne bu ñu defee point bi bàyyi point bële du am sens. Moo tax ñu bëggoon a boole ñaar yëpp pour régler ko, parce que ñaari point baale mag yu nekk ci kaw tali bi. Mais boobu ñoom commune bi dañ ko boole woon ci seen programme. Loolu moo taxoon monsieur le maire daan ne woon mën nañ ko bàyyi parce que seen programme la bokk. Loolu taxoon Touba ci kanam concentré wu ci côté bi. Mais malheureusement programme boobu amagul ba léegi. Léegi nag ñoom moto pompe boobu ñu installé foofu, ci bâche à eau bu Touba ci kanam bi rek lañ ko mën a indi. Ci réseau assainissement bu Touba ci kanam bi rek la mën a ñëw, parce que bu ñu pompé ndox mi foofu rek la mën a wàcc pour mën a jàll ci bâche à eau bi dem ci réseau ONAS.
Maintenant sëñ Sylla, yaa ngi naan ma mairie bi, ma profité ziar ci baax monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ONAS également ci geneen wet ga. Wolof daf ni yenn kat yi xideen faaw nuy yëgoo, c'est-à-dire comme yéen ñëpp yéene bi benn la, maanaam diwaan gu tedd gi, assainissement bi jaar ci yoon, il faut ngeen di yëgoo. Lu ko mooy tamit vous aurez le contraire de li ngeen bëgg.
Waaw, loolu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo ñu jox ndigal di ñu liggéeyloo, moo ñu ko njëkk a sant, moo ñu wax ni lépp lu ngeen di def ci dëkk bi, na ngeen ci yëgoo d'abord ak ñi nga xamante ni ñoo yor loolu ci biir Touba, muy les autorités locales.
Bu fekkee ne dafa jéggi niveau local bi dem ci échelle nationale bi, nañu dem wax ak ñoom, nañu bindante ak ñoom. Moo tax lépp loo xam ne dañ koy waajal ci liggéey, dañuy faral di am ay rencontre physique ak ñi nga xam ne ñooy techniciens yu ONAS yi, wala waa commune bi nga xam ne ay partenaires stratégiques lañu yu Touba ca Kanam. Parce que ñoo bokk ci dëkk bu ñuy liggéeyee, ñoo bokk ku ñuy liggéeyal. Kon jàpp naa ne ànd bi dafay war a mën a yomb, te buñ boolee doole yi, li ñu bëgg dafay gën a yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Suñu boolee doole yi, dañuy permettre ñu mën a am li ñuy wax la mise en cohérence des actions. Parce que bu fekkee ni ñoom dañoo def, dañuy def lee, ñun ñuy def lee la, te yëgoowuñ ci li ñuy def, mën nañuy def loo xam ne daanaka doublon lay doon.
Dëgg la.
Suñ ci déggoo woon, mën nañoo def lii, leneen li ci def Jëmee ko ci beneen fànn.
leneen li dem feneen. Leneen li dem feneen.
Moo tax loolu moom dañ ciy dox bu baax. Ku ñu war a bind, dañ lay bind officiellement. Ku ñu war a toogal, dañuy fexe ba am ak yow rencontre physique, toog ak yow, waxtaane li ñu bëgg a def ak naka lañ koy defee, ndax nañ ko def dina nañ ko waxtaane moo koy jiitu.
Dëgg la. Léegi maa ngi doon wax léegi sax, il faut être réaliste quoi. Du Touba rek, ah, Thiès, Ndar ak fu mu mën doon, dina am wàll boo xam ni canaux yi dinañ jàllale ndox mi, am ci foo xam ni il faut ak pomper. Il faut anticiper ci côté boobu, muy yéen di mairie bi di état bi, ñu taxawal jumtukaay yoo xamante ni dinañu taxaw di manque que soulager askan wi. Ca ñu xamee ko ni daal àddina yëpp, changement climatique yi vraiment ak tërëdi gi moom, jàmbat du tekk du jariñ dara. Li fi ne mooy fexe repousser limite yi, fexe jàmmaarloog mbir yi.
Mi ngi noonu. Xam nga Sénégal dafa nekkoon ci jamonoy sécheresse, buñ ko xoolee, Alaaji Assane. Mais jamonoy sécheresse boobu Sénégal génn na ko. Boo xoolee ndox mi dafa dellu siwaat. Fi mu ne nii quantité pluviométrique yi nga xam ne moom la ñuy enregistré dafa jéggi dayoo, dafa bari. Te nawet bi dafay doog a ubbi. Loolu moo tax Touba Ca Kanam ma la dafa am équipe technique boo xam ni ñi ngi en seen disposition lu toll ci 16 moto pompe yoo xam ne ay sorties yu wuute la, yi ay diamètre 100 la, yi 200 la, yi et cetera. Ak ay tuyaux yoo xamante ni ñoom la àndal, yoo xamante ni ñoom la ñuy defee liggéey boobu. Daaw, pour rappel, def nañ 977 villages yoo xam ne Touba Ca Kanam moo leen soulagé. 977 villages yoo xam ne ñu ngi leen répartir ci 16 quartiers. Te quartier bu Touba boo koy wax, daanaka quartier bu ne dafa xaw a mat ab village, parce que nombre d'habitants yi nga xamante ni ñoo fay yeewoo dafa jéggi dayoo. Loolu nag dafay liggéey bu rëy boo xam ni at mu jot Touba Ca Kanam da koy def, di ci dépenser millions yu baree bari. Fii may waxee ak yow nii, gone yooyu tàmbali nañu liggéey yi. Boo demee Soura, yaa ngi leen fekk ñuy installé seeni moto pompe ak tuyau yi.
Très bien.
Boo demee ci yeneen zone, yaa ngi leen fekk ñu fay installé, di tàmbali liggéey yi, parce que am na ci côté yoo xam ne amul réseau assainissement. Kon solution bi nga fa mën a def rek mooy pompe ndox mi, Jéem koo évacuer, yóbbu ko ci réseau bi, mu dem yoonam.
pompe rek, waaw. Ok, am na solo. Touba ca Kanam moom dama mës a rafetlu sax xalaat bi ak liggéey bi, waaye surtout ci poñu ndaw ñooñu nga wax. Xam nga investissement humain bi daf ciy am solo. Parfois sa xel du nangu benn koñ vraiment 10 waxambaane yoo xamante ni ku leen yóbboon ñu bëri ji, ñu toog di naan ataaya, alors que mobilisation ngi fi, jàppante, soulager askan wi, soulager suñu papa yi sax. Ñu am ñu ne par exemple yoonu jumaa ji kat, il faut que suñu papa yi xëy dem julli ji, ñu ne nañu ko ñafe ci seen langage ñoom. Waaw, am sa doole rek, mais toog ne yaa ngi ataaya rek. Loolu moo tax cet investissement humain là, humain bu waa Touba ca Kanam, vraiment macha Allah, ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf Alaaji Assane, xam nga loolu borom Tuubaa moo nu ko jàngal. Ndax yoonu murit dafa am li ñuy wax liggéeyu yoonu murit, système la boo xam ne dafa nekk ci biir yoonu murit. Tey dama lay jox misaal. Touba Ca Kanam mi ngi def ay intervention ci ndoxum naan mi. Mais ñan la ci àndal? Les daayira des plombiers. Parce que ouvrier yi nga xamante ni ñoo am Touba dañoo constitué wu ci ay daayira. Daayira plombier yi am na, daayira maçon yi am na, daayira électricien yi am na, et cetera. Ñooñu noonu Touba Ca Kanam buy liggéey dafay jëflante ak ñoom bu baax a baax. Te ñu ci ëpp la ñuy def ci seen xam-xam dañ koy jaayante.
Très bien.
Kon loolu c'est la participation citoyenne ci li nga xamante ni moom mooy dëkkam wala réewam. Loolu nag dama jàpp ni du warul yem Touba, waaye fépp foo xam ni gox goxaan la ci biir Sénégal, ñooñu dañoo war a jël loolu, copier ko, mën koo doxal foofu, ndax njariñ lay doon ci ñoom, mais njariñ lay doon ci seen dëkk, njariñ lay doon aussi ci réew mi di Sénégal.
Et puis l'esprit de lu benn mën ñaare ko dàq, parce que 1000 francs bu dee sama 200 ni mun na néew, mais 200 000 nit, gis nga li muy indi na njariñ. Ñu bañ a toog rek di rëy bët di xaar milliard, parce que 1000 1000 1000 mooy def milliard. Très bien, c'est une excellente idée.
Ah, loolu nag dama jàpp ne système loolu boo xam ne war nañ ko mën a yaatal ci Sénégal.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que 200 bu dajee rek day daal di mën dara.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Sylla, kontaan nañu vraiment.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñoo ko bokk.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ak waa Touba ci Kanam yëpp ak sama xarit Alaaji Ndaw mi jàpp ci réalisation bi. El Hadj Ndaw, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye, ñu dem Thiès wala ma dem ci samay goro ci Kër Massar. Waaw, foofu moom bu ministre Issakha Diop jógul ci waa sama kër goro yi fu ñu nekk boori pharmacie Baye Niass jàpp unité 24 27, teg fa ay moto pompe, saa yu ma xëy dinaa dal ci kawam mook Serigne Mbaye Thiam. Aminata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Xam naa léegi sëñ Fall ne ma ñu boole ca Gunaas, waaye tey ci yow laay yem, Kër Massar. Vraiment di la gërëm ci ànd bi ak ñun. Nga defal ñu le point d'abord vraiment ci Kër Massar. Dafa mel ni de donte nekk na département, donte ouvrage yi liggéey bi ña nga ca, waaye ba tey yëf yi des na.
Noonu la amee, El Hadj. Fii nag Kër Massar, muy Kër Massar ci boppam. Inondation yi fépp lañ leen nemmeeku, rawatina ci Aïnoumady 1, 2, ñu koy wax cité enseignant. Foofu nag ndox maa ngi fa fees dell, dem na sax ba dugg ci biir kër yi. Jël marché bi, fa la marché bu Kër Massar nekk, te marché bu boo xoolee activité yi am ci Kër Massar yëpp foofu lañ koy amalee, mais foofu dafa fees dell ndox. Nga dem fi mën ni Sotrac, Alaaji Paate, ñun nga xamante ne at bi yëpp dañoo alerte, mais teewul liñ doon bañ ñëw na, parce que instant bi ñu ngi ci biir ndox mi. Dafa amul benn canalisation, amul fenn fu ndox mi mën a jaar ndax dëkkuwaay yi. Loolu moo tax boo jógee tamit dem ci xaay comme fi nga doon wax léegi, fu côté pharmacie Baye Niass. Foofu tamit dañuy sonn chaque année, noonu la, te ndox maa fa feesaat dell, te oto yi sax fa la ñuy jaar pour dugg Jaxaay, ndax terminus bi côté boobu la nekkee. Mais chaque nawet noonu lay mel. Boo demee tamit ci unité 1A ak B, yooyu yëpp, foofu yëpp dafa fees dell ndox. Te ba tey jii nii boo jógee sax tamit ci Jaxaay dem Malika, lu ni mel lañ fay dund. Yëmbal noonu, Yëmbal nag askan wi, surtout ñu dëkkee ci Yëmbal surtout, nee nañ TER bi mu leen gën a sonal. Ndax ndox mi ci TER bi lay wàccee dugg seen biir kër yi. Doon nag loo xamante ne ñu ngi koy ñaawlu.
En attendant d'abord avant ñuy wax ci ouvrage yi, situation bi ni nga ko décrire, laaj na ay moto pompe ak yooyu, waaye beneen jafe-jafe bi aussi mooy buñ ko pompé, ana fu muy jaar? Xam nga loolu mooy difficulté yi.
Waa fii nag jot nañ fee defar ay bassin yu bëri. Ndax gouvernement bi wax na rek ci def na, tabax na fi lu ëpp 15 bassin. Donc bassin yi foofu la ñu war a dem, mais dañuy gis ne yoon bi dëkkuwaay yi moom moo tax, mais bassin yi moom mu ngi fi. Bëri na nag ay bassin yoo xamante ne ba tey jii pareegul. Bëri na ay bassin yoo xamante ne pareegul, mais bassin yaa ngi fi, ak tamit forêt classée bi, ndax ndox mi tamit dañ koy yëkkati tamit yóbbu ko ci forêt classée. Kër Massar tamit ak li ko wër yëpp ndox moo ko wër, ndax dex bu Malika bi tamit dafay yóbbu ndox. Boo demee Malika tamit, géej bu Malika baa ngi noonu. Ndox mi pour man du amul foo xamante ne jafe-jafe fu muy jaar pour dem. Mais jafe-jafe ouvrage yi moo nekk problème bi, parce que ouvrage yi bëri nañ fi ak Kër Massar. Mais ba tey pareegul.
Daa noppeegul.
Waaw, ba pare beneen problème bi gën a mag mooy gis nañu yenn ouvrage yi ñu ngi, gaa yaa ngi construire di defar. Mais seetlu bi ñu gën a seetlu, El Hadj, loo xamante ne gars yi dañ koy ñaawlu, mooy entreprise sénégalaise yi nga xamante ne ñoo gën a yenn marché yi. Seen liggéey dafa yeex, wala am na ñoo xamante ne sax ba fii nii tàmbaleeguñu liggéey bi.
Ñooñu gis nañu fan yële kilifa yi ñëw defoon fa visite de terrain ba fàttali leen li leen war ci baral yooyu jéego. Léegi ma de façon concrète, seenaguñu ay moto pompe ci mbedd yi foofu?
Moto pompe nag jot naa am, mais bëriwul. Bëreegul ay moto pompe yoo xamante ni gouvernement bi moo ko wàccee. Amagul, gisagul, am na fi mais bëreegul. Li ëpp daal mooy askan yi nga xamante ne ñoom ñoo cotiser jënd seeni moto pompe, wala moto pompe yi nga xamante ne jëndoon nañ ko daaw denc ko, fu mel ni ay dumani 1, 2, ñoom moto pompe, ñeenti moto pompe yi nga xamante ne jëndoon nañ ko yu ndaw daaw, moom lañ génne waa ren jënd seen carburant pour def ko ci pour mu mën a fonctionner. Mais askan wi yëpp li ñuy sàkku daal moom mooy am ay moto pompe électrique yoo xamante ne dinañ mën a yóbbu ndox mi te ñoom duñ ci sonn. Loolu daal lañ gis. Nañ tamit mairie yi fi nekk barki démb ba léegi ñu ngi nekk ci biti andi seeni moto pompe pour jéem tamit yóbbu ndox mi. Mais askan wi li ñuy gën a xaar mooy état bi daal di ñëw. Ndax nguur gi moom moo doole Waaw, moyens yu mag yi daal di ñëw.
moyens yu mag yi daal. Les grands moyens la ñuy xaar.
Oui, loolu la ñuy xaar.
Très bien, merci Aminata, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf El Hadj.
Merci Aminata Ba, toogal ñu Kër Massar, ñu koy gërëm bu baax ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi yëpp ak RFM. Du ñàkk yeneen i bis ñu dem ci yeneen i bërëb. Ablaye, Médina de moom am ngeen vraiment canalisation yu baax wala lay ah yan boor ñooy taa noonu fépp? Non, loolu du nawet bi. Je pense que yéen problème foo si kër yi la, assainissement ah ak travaux yu yeggul. Yàlla defal ñu jàmm, ndax ni ñu koy waxee rek, xam naa ne daal ñu réaliste rek, jafe-jafe du ñàkk de, waaye nguur gi na indi moyens yi pour ak oyofal nit ñi tamit. Ku ci mën a jàpp, ku Yàlla may alal nga mën a génnee moto pompe baaxee ko yenn gox yi. Ndaw yi entraîné guddeeg bëccëg ci plage bi rek ak seen doole, ñoom it ñuy dugg ci koñ yi di organiser wu. Ku ci ne sa koñ nga xool loo ca man rek ci ngàcc geek waa jàppalante gi, ñu wàññi ceetaan mi. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Yacine Pouye. Ñu gërëm bu baax docteur Mouhamed Ali Mouba moo nekkoon ci réalisation bi. Di leen ñaanal mbokk yi kenn dalu jàmm.
Na xeex bi dafa metti ni bis Yàlla na ñëw